Facilité loolu ba ma dem, Yàlla dogal bisu àllarba la woon, muy taw, bi ma sëriñ bi di recevoir, ñu waxtaan ci loolu, mu tënk ci lim ci tënk, Yàlla def ci lim ci def, ak ñeneen ñu ci doon doxaa. Xëy na sax man maa ci mujj a wax, mais man li ma ci def rek laa mun a wax. Kii nga xam ne moo ma defaloon loolu ba ma egg ci sëñ bi, bi événement yi amaatee bu mujj bii, dëkk bi di tàkk, moom laa woo, parce que dama dem seeti président Macky Sall, ni ko tàgguwuma la de, waaye dama lay yëgal, ndax su ma génnee fii damay seeti sëñ Mountakha. Mun ma lu xew? Man ko coow li am ci réew mi tey, moom rek moo ko mën a fay. Wax ko renseignement yi ma amoon ba tax ma war a def loolu. Donc ba ma fa génnee, mu tax ak kan moom laa woo. 20 heures laa ko woo, 20 heures 10 ou 20 heures 15, mu rappelé ma ni ma sëñ bi dina la recevoir suba 13 heures 30. Ma woo imam Dramé bu Pastef, xam ngeen ko, ni ko ñëwal gunge ma, parce que la may waxe dama bëgg nga fekke. Kooku noonu ak yeneen ak yeneen yi muy dox, jàpp naa ni bu réew tolloo fii ñu di ci wut solution pour jàmm am, am na lu mu ci war a mën def. Ku mel ni Madiambal Diagne, am ñu bari sax xëy na am néeg yuñ ko dëkkal, mais man ma xam li muy dox ci réew mi, li mu di ko dox ci Afrique nag, conflit yu bare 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 mu di ci dox pour trouver solution, am jàmm ak ñii, am jàmm ak ñële. Te it ni ma koy waxee toujours rek, bari na ñoo nga xam ni même buñ ko dul tudd, bu guddee ñu dem këram. Xam naa, parce que man ak moom ñoo dëkk. Comme li ñuy wax, kilifa bu ne nag day am ni ñuy tuddee les visiteurs du soir. Man dañ doon toog palais ba yàgg, président ni ma diw a ngi ñëw. Ma ne ko diw man? Mun ma ah, loo yaakaar, fii ñëpp fii ñëw. Mais kooku bu ñëwee toog, ëllëg boo ko seetaanee ci rajo yi wala ci télé yi muy wax, mais attends, li ñu naan nital lëndëm, Yàlla rek boo ko xam. Donc mais c'est ça, dañ koy nangu, noonu la àddina di doxee, état mooy doxe noonu. Donc ku mel ni Madiambal, xam naa rôle bi nga mën na ko jouer pour décrisper la tension. Dama ko wax, digression la li tubaab di wax. Imam Dramé mi ñuy wax nii dafa ñëw benn bis ni ma il faut nga wax diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall. Ma ni ko yéen a compliqué seen cas, parce que ñaar yi leen mën a dimbali, ñoom ngeen tuumaal dès le départ, mooy Macky Sall ak Madiambal mii may wax. Parce que histoire bi ñuy coow nii ba léegi, ci ñu ko jëkk a yëg ci la bokk. Et ba mu ko, il a tout fait ni bu mu siiw ak def ci lu bare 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 loo nga xam ni bon, bref, voilà. Donc ku mel noonu, jàpp naa ne am na un rôle à jouer. Youssou Ndour, ci lu ngeen xam ak lu ngeen xamul, amul kër gu ndul dugg, amul kër gu mu dul séqal, du famille politique, du famille religieuse, du leneen. Ñoo nga xam da nga fa dugg te amul lu mu séq ak ñoom. Te it ku nekk xam na ni duggul ci politique pour des intérêts personnels. Ay moom laa jàpp, ñu bëri it moom lañ jàpp. Kon ñu mel noonu ak ñoo nga xam ni dama leen di tuddee les sages de la Casamance, ñoom xam nañu ñi may wax nii, bu ñu déggee xam nañu, parce que am na dossier yu bëree bare yoo dama ànd ñoom dox ci. Ñooñu laa jàpp ni kenn ku ci nekk am na un rôle à jouer pour que jàmm war a am ci réew bi. Maintenant, li ñu jàpp ni ñun war nañ ko def, bi ci jëkk mooy, monsieur le président de la République, ñu ñaan la lépp loo mën a def Walfadjri ñu delloo ko licence am, mu continuer di émettre comme ni mu ko daan defee. Ñoom it, muy ñoom, muy ñun, muy presse bi, ñi ci des, kenn ku nekk xam ni démocratie mooy wax peut-être li nga war a wax, mais am foo mën a yem. Mais da ngeen di gis ni même dans les matchs de football, su violence amee ci stade yi, duñ ko wane, fu deret du tuuru duñ ko wane. Musu leen gis benn média américain, benn soldat américain ñu sonal ko ci guerre, wala ñu rey ko, wala ñu jam ko bañ koy diri, ñu di ko wane. Vous l'avez jamais vu. Kon ñun tamit war nañu xam ni lu ñu am am liberté de presse, am na loo nga xam ne xam nañu ko, foofu la ñu war a mën a yem, te ñoom xamal nañ ko seen bopp. Deuxième chose bi ñuy demander président mooy ñëpp ñu ne ci kaso bi depuis 2021 ak 2023, ñaari yëf rek ay am: libéré la mbaa ñu àtte la, libéré la mbaa ñu àtte la. Ñi nga xam ne xëy na seen liñ leen di toppee demewul noonu, jàpp nañ ne war nañ leen mën a libéré. Ñi nga xam ni peut-être nekkuma ci dossier pour xam lu ci nekk, mais xëy na charge yi gën na bëri, àtte leen. Bu leen tribunal àtte, bu leen libéré, xëy na bu leen condamné, président am na prérogative gracier leen comme ni mu koy defal ay nit chaque année. Troisièmement, liste électorale yi ñu ubbiwaat ko au moins un mois ou deux, képp ku bindiwuloon te bëgg a bindu, nga bindu liste électorale yi. Quatrièmement, fichier électoral bi, comme day indi coow, audité nañ ko ñaari yoon, 2018, 2021. Benn bi USAID financé ko, benn bi Union européenne financé ko. Ñu tënk ni boo ko jëlee ci 100 poñ, 98 yëpp ci fichier bi jaar na yoon. Mais loolu tarewul ñi ngi contesté fichier bi. Ñu ni kon nañ ko audité waat. Ensuite, vérification parrainage. Parrainage moom nit xalaatul di ko jëlee Sénégal, kenn xalaatu ko, parce que jëlee ko Sénégal mooy élection dootu fi am moom. Gis ngeen ñaata nit ñoo jëloon fichier? 206 personnes ñoo jëloon, 200 263 ñoo jëloon fiche pour doon candidat. Finalement ñaata déposé? 90 xaw ma.
93.
93 ñoo déposé seen dossier. Waaw, élection bu ñuy dem, 200 personnes ñëw taxaw pour doon candidat, xam ngeen élection du fa am, loolu moom mënul nekk. Bon, mais jàpp nañ ne opération vérification bi du cëru Conseil constitutionnel. Nañ ko yóbbu Direction générale des élections, ñi nga xam ne ay techniciens la ñu en matière électorale, te élection législative ñoom ñoo koy càmbar te kenn déggu ci coow. Kon war nañ leen ko mën a delloo. Ñu jàpp ni buñ ko yóbboo Direction générale des élections, ku am looy contesté nga dem cour d'appel contesté ko fa. Bu boobaa Conseil constitutionnel ñaari mission rek lay am: mooy bu ñu dajalee résultat ba cour d'appel joxe résultat provisoire, Conseil constitutionnel mooy joxe résultat définitif. Conseil constitutionnel mooy recevoir serment wu président bi nga xam moom la ñu fal. Parce que ku miin sa xuloo yab la. Dañu war a jàpp ni conseil ña fa nekk dañu nekk ay kàngam yoo xam ci wàllu yoon, ci wàllu droit, egg nañu ak ci kilifteef niveau boo nga xam ni Masamba ak Mademba mu jóg warul mën a egg ci ñoom bay am loo nga daf koy séq ak ñoom. Donc à ce niveau là jàpp nañ ne loolu war nañ leen ko mën defal. Donc bu loolu amee, ñun ñu jàpp ni nun homme politique, bu ñu fàtte mukk ni 100 Sénégalais yooyu jël, 10 ñoo ci nekk ci parti politique, juróom-ñeent yëpp nekk ñu ay parti. Kon ñun minorité lañu, ñoo ëpp coow ci réew mi, ñooy indi fitna ci réew mi. Ñun ñoo tax ba tey parents yi bu ñu xëyee ñemewu ñu bàyyi seen doom yi ñu dem jàngi. Ñoo tax ba jigéen ñi bu ñuy dem marché dañu tiit, borom boutique yi dañu tëj seen boutique, alors que suñu cër, suñu liggéey moo doon dalal xelu nit ñi, dalal xelu askan wi, jëmale leen kanam. Donc ña nga xam ne da nga war a dalal seen xel, boo demee ba yaa leen di tiital, mais war nga seetaat sa bopp. Appel calme, sérénité, jàmm, waxtaan, juboo, te jàpp nag benn baat boo nga xam ni en tout cas man moom la jàpp, Sénégalais yu bëri moom lañ jàpp. Ku ne am nga droit bëgg, mais kenn rek mooy joxe, mooy Yàlla. Lii tax ngay xëy di julli, tisbaar nga julli, tàkkusaan nga julli, timis nga julli, gée nga julli, di naafi la, ñeneen ñi di dem église. Gëm Yàlla moo tax. Yàlla moom boo ko gëmee da nga koy wóolu, boo ko wóoloo nag nga xam ne moom da nga mooy joxe. Ku mu jox ñu xam ne moom la, ku mu xañ nga xam ne yow la xañ. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Su amee ay question mën nañ ci tontu.